Alquran moo ñu wax: atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afala tanqiluun. Yàlla ne ndax da ngeen di digal nit ñi lu baax ba noppi fàtte seen bopp, te yéen yéen a ngi jàng Alquran, xanaa doo leen xelu? Donte ne aay bi képp kuy jullit jàppal na dal na sa kaw, waaye tey bu doon dañ koy jël di ko teg ci kaw nit, Modou Fall, yow lay doon. Yow yaa signalé gauche ci Sénégalais yi ba pare jaar droite, ndax yaa ñëw taxaw seen kanam woote woo ne oustaz nga. Malheureusement li ngay woote woo doonuloo ko, ndax kat nag li ngay wax Yàlla diglewu ko, yonent bi diglewu ko, mag ñu baax ñi diglewuñ ko. Modou Fall, diine dafay ñëw di defar, yow nga ñëw di yàq, ndax yaa tax xale yu jigéen yi kenn mënatu cee jubóog ak moroomam. Bépp jigéen buy sëy, boo ko gisee muy gaaruwaale ab mbokkam rek ci kër gi, jàppal ne sa vidéo lay teg. Gis nga, valeur nit ki moo koy jox boppam, ñu doo ko koy delloo. Bu fekkee ni it dangaa yëkkati ay kàddu ne ñun Ousmane Sonko xamuñu, Jomaay xamuñu, suñu dikkee di wax projet bi lu nekk ñu dugg ci. Modou Fall, bu fekkee ne loolu daf lay déranger, jàpp naa ne li dal say moroom dina la dal, ndax gis nga ñun aajewul Sonko di ñu xam, aajewul Jomaay di ñu xam. Li ñu yitteel mooy li ngeen ñu defalul yéen suñu mag ñi, ñun ñu defal ko suñuy rakk ak suñuy doom, muy lan? Taxaw xeex ngir Sénégal doon Sénégal gu ñoŋ, doon Sénégal gu baax, ba bu ëllëgee suñuy rakk ak suñuy rakkaat, suñuy doom bu ñëwee fekk fi lu baax. Waaye yéen da ngeen a yàq seen ndaw ba noppi bëgg a jël seen mag yàqu ko, ndax dama leer ne temps yi nga jël yëpp passé ko ba tey ñu lay wooyee oustaz. Bu fekkoon ne si jariñ na la dara, doo toog tey bay dàggasanteeg ñi nga xam ne si ñoom ñoo di xale yi ci réseaux sociaux yi. Dèjà nag wax ji dafa farankulaay, ndax yaa wax, yaa tontu sa bopp. Ñun Sonko suñu laajee ñoo yëkkati suñu xaalis jox ko. Ki nga xam ne si nag boo ko laajee mu yëkkati xaalisam jox ko, kon jàppal ne dépendrul ci yow pour di xaar nga koy jox. Yow yaa ittewoo connaissance, yow mi yaakaar ci nit ñi, ndax bu yàggul dara nga toog ne sa moroomu góor moo la tabaxal ab kër, jox la caabi, tabaxal la la ca dem yépp. Loolu nag dal la ba tax ngay taxaw di ñaan say moroomu góor ak ñi nga xam ne si ñoom ñoo di ay jigéen ñoo xamante ne si méngoo ak ñoom sax melokaan ak doxalin. Loolu dal la la ñuy bañ mu dal ñu ñun, ndax ñun bëgguñu di dépendre ci benn doomu aadama. Peut-être kàddu yi dinañ ne ay kàddu dépassé la wala kàddu yi waruma ko woon a wax. Wax ji nag mënoon naa doon xawloon lay yi na, maanaam mënoon naa doon wax ju neex ma jëmale ko ci yow. Waaye nag mag bu xamul yeelaa, ab gone gu ndaw moo ko naan lii mooy yeelaa, ndax njëkkoon nga fee génn wax say wax, ñu wax ak yow ci respect. Mais nag jàpp nañ ne yow xamuloo li nga xam ne si moom moo di respect. Mag mu yaradiku, ab xale bu nu yar moo koy teg place am. Gis nga sa genre gii, dañ leen a xam ba jeexal leen. Comme yow yaa fi toogoon démb ak barki démb di gërëm Marème Faye Sall ci lim la defal, yow ak say morom mosoo leen yaakaar ne nguuru Macky Sall dina jeex. Kon day bu fekkee ne Yàlla daf la fay andi ba noppi nga fekke nguur gi mënoo am ci ñoom dara, ndax yaa wax ñu dégg ngeen ne nguur Jomaay gi xamoo ci kenn. Loolu ñun sant Yàlla lañ koy def, ndax lii lañ bëggoon. Yéen ñi nga xam ne si serviroo leen dara ci réew mi, yéen lañ joxoon importance. Yéen ñi nga xam ne si amaloo leen njariñ benn réew mi, waxoo leen lu Yàlla santaane, waxoo leen lu yonent bi santaane, nekkee woo fi lu dul jaxase ibaadu yeeg tarixa yi. Chaque jour boo ñëwee naan sunu mag ñi, sunu mag ñi, te tànk yi nga nekk di dox sunu mag ñi nekkuñ ci woon, ba noppi nga bëgg a jël ñi nga xam ne si ñoom ñoo di ndongo yi, jaxase leen ak ibaadu yi. Après yow nga ne bon exemple nga ci réew mi. Bu fekkee ni si nag da ngaa fier ci ni nga nekk, ëllëg di nga ci jooy, ndax kat nag ay doom da nga koy ami. Saa boo toogee ak say morom ci plateau, ñu daal lay jox sa toroxal ci loo yëgul, ndax yaay taxaw détesté léegi dara, nga taxaw nanguwaat dara. Nga doon am xar mu réer ci biir nit ñi, musiciens yi di la fowee, ñi nga xam ne si dañoo am alal di la fowee. Kon yow dañ laa teggil baatu taxaw naan xaalal laaxu wala xaalal rasul. Man nag saa bu ngeen waxee jëmale ko ci projet bi, dinaa ci wax, ndax damaa bokkoon ci ñu doon xeex ci projet bi. Kon duñ ko xeex tey ba toll fii, ay magum jëmm yoo xamante ne si seeni robinet dafa fay, ñu bëgg a ñëw yàqal ñu li ñu liggéey. Gis nga mag yooyu suñ amul fulla ak fayda, am respect ci seen bopp, ñun ndaw ñi ñu am maturité, am respect ci suñu bopp, li ñu xeexoon démb ak barki démb taxaw défendre ko. La vérité c'est la vérité, dëgg ma ñott ci laay dox, ku dee ak sa bàmmeel.
Yow nag Adja Modou Fall, yow lay tontu. Man Mbaye la patriote, je suis libre. Ma defaral sama toogaay. Man je suis libre, kenn tënkuma, kenn abaluma ay bët. Fu ma neex laay xool sama weer yi, fu ma neex laay xool. Adja Modou Fall, xam nga lu ñu lay xamal? Ñun dàggasantewuñu, werentewuñu, xuloowuñu. Da nga bokk golo gi. Xam nga li tax? Parce que la woon neew neewatu fi. Adja Modou Fall, ñun duñu cogg, duñu dunguru, duñu waxal nit lii la neex. Man duma ko def. Je défie quiconque, je défie quiconque. Yow nag dafa am nooy waxee de, ndax ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa. Yaa yooyu di waxee nii parce que coggukat nga, li nga am yëpp cogg la ko may. Mais nag dañ lay nangul sa daggasanteeg sa defante. Yow yal na nu Yàlla musal ci sa genre oustaz yi. Amul benn oustaz ci Sénégal gu mel ni yow. Yow rek yaa mel nii, parce que jaaykati silib nga woon ak soutien. Xam nga jaaykati silib ak soutien moom bay tubaarkàlla rek, xam nga mesure ba.
Ma ne ko xam nga mesure ba moo tax nga mel ni nga mel. Ñun don de soi la ñuy def. Ñun Sénégal moo ñu ñor. Ñu ànd ci ak gor yi, ñu doylu ñi, ñu gëm ci Sénégal, fas yéene doxal Sénégal, ñu ànd ci ak ñoom, muy Ousmane Sonko ak Diomaye. Gënu ñu ndey, gën ñu bàyyi. Ñun Sénégal moo ñu ñor, don de soi li ñuy def, kenn fayuñu, kenn jëndaluñu connexion, dañ koy def te Yàlla tax. Ousmane Sonko xam ñu xam ko, amaluñu njëriñ. Ñun Sénégal gu avancé moo ñu amal njëriñ. Yow nag comme mun nga cogg, mun nga dunguru, dungurul te nga banu bokku noog yow. Ñun Sénégal moo ñu ñor. Yow nag sa bopp la ñor. Yow looy wax da nga bëgg ñu xam la. Ñun lu ñuy wax dañ ko wax ngir njëriñ Sénégal ak don de soi, point.
Jaay sama gars yi, waaw, vidéo bu ndaw pour tontu Oustaz Modou Fall. Ne na ngay gis koo xam ne day yeewu naan laan projet bi, projet bi, te boo xoolee yorul dërëm, topp Ousmane Sonko ak Diomaye te xamuñ sax ndax yaa ngi existé. Waaw Modou Fall, damay laaj yow, chaque jour nga réunion tariqa Cheikh, tariqa Cheikh, est-ce que Cheikh xam na ne yaa ngi existé? No boo ma tontoo rek ñu mën a yeggali quoi. Ngeen baal ma nag, dingatu ma nag, mais damay laaj rek, man xel laay waxee, tu vois, dof du ma dégg. Moom moo toog ne gars yi naan Sonko ak Diomaye la ñuy topp, dañuy toog naan projet bi, projet, di bëgg rey nit ñi ak projet bi, yoruñu dërëm, te boo xamee Sonko xamu leen, Diomaye xamu leen. May laaj yow mi ñu bëgg rek tarixa Cheikh, tarixa Cheikh, ku jël wirde bi nag ni, est-ce que Cheikh xam na la? Te pourtant moom nga ñuy bëgg reyee, loo am si nga ko amee, est-ce que Cheikh xam na la? Tontu ma rek.
Modou Fall, Modou Fall, xoolaatal sa bopp. Modou Fall, xoolaatal sa bopp. Modou Fall, Modou Fall, tey ngaa ànd ak borom xol yu rafet yi, tey ngaa ànd ak borom xol yu baax yi. Modou Fall, xam nga am na ñoo xam ne nii boo leen gisee rek nga war a xam ne ñii ànd ñoo keneen koo xam ne nii maanaam lu Yàlla àndut la. Am na ñoo xam ne boo leen xoolee gis ne ñii kii la ñu àndat, nga war a xam ne ñii waaye Yàlla la ñu, te waaye Yàlla lu Yàlla bëgg rek lay àndat. Waaw, ñi ngay wax di wax di jëmale si ñoom, borom xol yi rafet lañu de, borom xol yu set lañu, borom xol yu baax lañu. Ku ñu àndat mooy kan? Borom xol bu baax bi, borom xol bu set bi. Waaw, léegi de yow comme mënoo ànd ak ñoom, sa xol dafay bañ, te ngaa meebu rek moo gën. Lu may danga fi dégg si musiba rek, ñu lay wax lu nekk loo xam ne nii yelloo nga ko, loo yelloo yooyu yëpp ñu la koy wax, fekk te yow yaa koy wax sa bopp, ndax waxuñu la ko, ndax yaa dugg fa warta dugg. Te ngaa rafetal sa xol, te ngaa xoolaat fu ngay jaar, te ngaa xoolaat fu ngay taxaw. Waaw, xool borom xol yi rafet yi, borom xol yu baax yi, fu ñu ànd ak fu ñu nekk, fu nekk nga ànd fa ak ñoom, nekk ak ñoom. Waaw, ñun de wax dëgg Yàlla su yam nañu yaakaar ne ñun duñu wax ci nit loo xam ne ni lu ñaaw la wala lu bon la. Waaw, waaye lu baax lu nekk rek fu ñu ko gis fu nekk dañuy ànd ak moom. Kon da yow jëmal ànd ak ñu baax ñi, te nga bàyyi li ngay def, gën si lu nga nekk. Waaw, maa ngi jéglu wér mbokk yi nga xam ne nii ñoo bokk bëgg-bëgg lu baax. Ñu ngi leen nuyu di leen siyaare wér, macha Allah. Di leen wax ne macha Allah ñu ngi ci kaw ci kanam rek. Borom xol yu baax yépp ñoo bokk fu ñuy tootee. Kon nag Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Gis nga yow Oustaz Modou Fall, du ma ne la sax Oustaz Modou Fall, Modou Fall laa lay wax, parce que yow moo Oustaz yow mérito woo ko, parce que yow mënuma concevoir benn saar nit boo xamante ni yow da nga ne yow maanaam yow ab jàngalekat nga, jàngalekatu alxuraan nga, wala jàngalekatu xam-xam nga, wala jàngalekatu diine nga, wala da ngay jëmale nit ñi ci Yàlla. Te à chaque fois boo tegee plateau, nit ñi buñ lay déglu doo leen waxal lu am fulla ak lu am fayda mukk. Yow lu ñàkk fayda rek ngay wax, te am plus yow dànk santé da nga bëgg dànk santé. Yow diggante Ousmane Sonko patriote yeeg ak ñu bëgg Sonko, yow loolu lan mooy sa yoon? Lan mooy sa yoon ci loolu? Ba pare da nga yaakaar ne nit ñi ay dof lañ fii di nga barki alxuraan yi karim. Sénégal fii dof nekkatu fi, nit ñi ay ñoo la gën a nekk nit 10,000 yoon. Boo yaakaaree ne yaa ñu gën a nekk nante, yaa ngi nax sa bopp. Nga xam bu bon nga. Chaque jour boo toogee ci télé bi dànk santé rek ngay nekk ci télé bi. Nit ñi buñ lay déglu pour nga waxal leen lu am njëriñ la, mais lu ñàkk fayda rek ngay wax. Diggante Ousmane Sonko patriote lan mooy sa yoon? Loolu mooy bëgg a dégg sa bopp wala bëgg a dégg ku la dépassé. Nekkal nit. Chaque jour boo nekkee ci télé bi dànk santé rek nga fee nekkee, kii lii, kii lii, affaire jigéen rek. Li ngeen def yëfu jigéen la. Nekkal nit, nekkal góor, bàyyil dànk sant bi. Sa yoon nekku ci diggante Ousmane Sonko ak patriote yi. Ousmane Sonko bañ koy bëgg mii métti, barki alxuraani karim boobu gisuñ la, xamuñu la. Kon du nekk tey dem ba mu neex tey yow nga ñuy gindi affaire Ousmane Sonko wala yaa ñuy wax lu ñuy def. Yow nekkal nit, ñun xam nañ la. Yow weñ nga fu tooyul doo fa dal, parce que Seydina Mouhamed. Nekkal nit, ñoo la gën a xam li nga nekkee ci réew mi. Li nga nee ci réew mi ñoo la ko gën a xam. Dañ ko lem ba mu ron ñu toog ci. Ñun xam nañ la bu baax a baax, mais lu suñu yoon nekkul, suñu yoon nekku ci. Te nga ñëw bàyyi ko Ousmane Sonko te nga téye sa gémmiñ gi. Sa waay bari nga wax gayen, barki alxuraanu karim.
Mais xam nga àdduna moom, lépp loo gis ak ñaar la ci suñu borom sàkk quoi. Daf sàkk góor, sàkk jigéen, sàkk bëccëg, sàkk guddi, sàkk nit ku am jom ak nit ku ñàkk jom, sàkk politicien ak politicien. Ni mu sàqee oustaz, noonu la sàqee utaat. Modou Fall bi du oustaz, kii utaat la. Yow diriyànke nga, jongoma nga yow. Xam nga jongoma nga def ak sa xott yu baax. Yow mënoo ñëw wax lu ñu déranger, mënoo ñëw wax lu ñu déstabiliser. Nee nga boo gisee kuy wax ci projet da ngay avancer. Ñiy wax ci projet boo leen toppee dërëm yoruñu ko, amul problème. Ñun doxewuñ noonu de, wax dëgg Yàlla. Ànd bi ñu ànd ak Seydina Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, ànd bu sincère la quoi. Ànd ñu ànd boo xamante ne àndu intérêt la. Comme yow ànd intérêt ngeen xam, dañ la ko nangul. Yow bañ nañ ko ba jeeg gi kuy xuloog sa morom jeeg sa vidéo lay estati. Jóge nga ci Aïssatou Diop Fall, léegi patriote yàlla dese na neex, lijjantiwuñ la sax. Yow ab clochard nga rek. Xam nga clochard koo xam day wax di fayeeku ak toog muy dox, jeex na fi. Yooyu moo fi jeex, ay négociations yi amu fi de. Bu la neexee nag taxawal ne yow kuy wax ci projet da ngay avancé. Kon ma xam ni nga xëy suba ba ngoon jot di avancé vidéo, comprendre nga? Yow doo oustaz déjà, sa compte yow ab caga nga. Xam nga caga, clochard nga. Sa compte yi ay jigéen rek nga abonné. Bi mu fuitee ñu dugg sa compte ay xool yow gurul jigéen doo abonné ci moom, borom taat yu rëy, imbécile nga tax fi naan ay fii am nag lii amul. Modou Fall, defal sa bopp nit. Jóge nga si Aïssatou Diop Fall, léegi ñoo dese. Yow reewoo sax ngay def ak sa zone ngay mel ni teramisine nii, imbécile.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, noo ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Waaw, tey moom damay ñëw ci ndawtal gi mooy Oustaz Modou Fall. Gis nañ nga ñuy tooñ, nga naan ko romb mu ngi naan pat projet bi, projet bi, te Sonko xamul ko. Ñun soxlawuñ Sonko xam ñu, ñun dañ doon xeex ngir Sénégal jëkk. Ah, toog muy dox bi nag ak jub jubal jubbanti bi bu la moom loolu moo lay déranger, dañ la gën a déranger, ndax loolu Yàlla moo ñu ko sant. Doomu aadama da nga war a dox si njub, doomu aadama da nga war a jub tey jubbanti. Boo gisee ku dëng nga jubbanti ko, waaw, ba pare di jubal. Loolu projet yonent yi la. Bépp yonent Yàlla Muhammad bu suñ borom, bépp yonent boo xam ne suñ borom yónni na ko rek, loolu la yónni si kaw suuf, ngay jub di jubal di jubbanti. Waaw, loolu projet suñu borom la. Loolu nag bu la déranger ci ñun patriotes yi, nga xam ne loolu kalaamee ko ak suñu borom. Ñun dañoo gëm Yàlla te wóolu ko, ba pare gëm bépp yonent boo xam ne ni yónni ñu ko ci kaw suuf, dañ koo gëm. Waaw, idéologie boobu la ñu am ñun. Ñun nag Seydina Ousmane toppewuñ ko pour mu xam ñu, toppewuñ ko intérêt. Ñun du ñu intérêt. Waaw, lii nag wax ci maanaam dama la ko wax ba pare boole ko képp ko xam ne da ngay waxee noonu naan yéen lan la leen Ousmane Sonko jaral lañ la. Ñun Ousmane Sonko topp ñu ngi jëmmam, ñun dañoo soxla woon benn jàkk lañ soxla woon ku ñu jiite. Waaw, mu gis ne moom am na mën nañu jiite, def nekk imam bi, ñu ne ko jiitul. Imam mënta ñàkk ci ab jàkk. Seydina Ousmane mooy suñu imam ci lii ñuy xeex. Tëdd ak toog muy dox yoolu day jeex Sénégal. Doomu aadama ku bëgg teraanga da ngay liggéey, mais tëdd sa kër chaque fin de mois ñi jël si xaalis mbooloo mi jox la, nga dem seeti benn ministère mu tubb si xaalis mbooloo mi jox la, nga dem xooli benn DC mu tubb si xaalis mbooloo mi jox la. Yoolu la ñuy xeex te dina fi jeex incha Allah rabbi. Alalu mbooloo da nga koy yóbbu fu mu war a yegg. Nga dem dëkk yi amul poste santé nga def fa poste santé, dëkk yi amul courant mu am courant, dëkk yi amul hôpital na am hôpital, dëkk yi amul yoon na am yoon. Ñun foofu lañ soxla alalu mbooloo mi dugg fa, mais pas personne. Ma wax la ngay ñuy jax naan dag ñuy jaxase géwél yi. Sidna Ousmane xanaa xamula ñi ko topp nii lépp nga fa, ñëpp tout ça sauf ku bon. Man Seydina Ousmane dama gëm ne sauf ku bon, ku bon rek moo ko topp. Waaw, ñëpp booy wër ñu baax rek duggal ci kër Seydina Ousmane da nga ko fa fekk, mais booy wër ñu bon moom bu fa dugg. Xeet yëpp a nga fa nag, xeet yëpp ba mu des ñu bon, seeti xeeti ngëm-ngëm yëpp a nga fa ba mu des ñu bon. Kon Yàlla Seydina Ousmane ñu ngi koy ñaan suñu borom defal ñu jàmm ak salaam, yal na ko Yàlla yokk sutura.
Gis nga Oustaz Modou Fall, Oustaz Modou Fall, dindil oustaz gi nga def Firxaawna Modou Fall wala saytaane Modou Fall wala naafiq Modou Fall. Mais Modou Fall, bul fàtte ne Ousmane Sonko 2014 la sos parti bi. Man mi gën a ndaw ci militant yi wala sympathisant yi, 2018 wala 2021 wala 2019 laa dugg ci parti bi. Mu jaral ma lu ne nag, ma bokkoon terrain bi, ñi nga xam ne dóor lañ leen bal ñu daanu, ma dégg ci lu ne. Tuuti rek ma mën naa laa wax tuuti rek, maanaam nu ma la ko mën a expliquer tuuti rek. Damay mbokk jël ma tege ma à côté, yaakaar na du ma ko bëgg lu baax, mais lii laa doon xeex. Tey ñëpp taxaw nañ tàccu ma, applaudissé ma, xam ne man maa nekkoon ci dëgg.
Di ñaanal ñi nga xam ne tëdd nañ, seen borom bi yërëm leen te yéexee ñu ñun ñu fi des. Moo tax mission bi dañ koy accomplir. Ñoom seen mission accomplir na, dem nañ, ndax gis nañ fi nit ñu dóor ko mu tëdd ci oto bi, ñi ko tiim yaakaar na day dee, mu naan: "Waxal leen ma Ousmane Sonko bu mu bàyyi, waxal leen booy bu ñu bàyyi projet bi, nañ ci jàpp." Kon bu fi loolu yëpp jaaree, nga bëgg a taxaw tey ngir sa intérêt bopp personnellement, nga ne nañ bàyyi Ousmane Sonko, loolu waxi naafiq la, loolu waxi saytaane la, loolu waxi rambaaj la. Parce que man dama ne woon tax sama kàddu du bëri si genre wax yi, parce que dafa am ñu may seetaan ñoo xam ne ay kilifa lañ, surtout ñun patriote yëpp. Moo tax da nga war a rus sa njaboot gi, rus say doom, rus say sët, rus say jarbaat, rus say mbokk sëriñ yuy mbuboo wala say mbokk ñi lay jaaxaan na ab sëñ daara nga ba tax ñu lay déglu, ñeen nga rus leen, ndax day ñaaw ngay dégg ñu lay wax yenn wax yi. Sa li nga def ni yëfi naafiq la, yëfi rambaaj la, yëfi saytaane la. Sa tagg yonantu bi ngay mbuboo, amul kenn ku la ci jéem a divertir wala di la ci andi leneen. Ñi la gëm daña laa gëm, ñu la gëmul gëmuñu la. Benn patriote musul taxaw ne la bàyyil ci li nga ne. Yow nag nekkoo ci lenn lu dul maa ngi sant Aziz Ndiaye ndax moo jaar fii jënd ma terrain, maa ngi sant Macky Sall, mais gisuñ lenn loo xam ne taxawal nga ko yow Modou Fall, nit ne lii Modou Fall la ko moom, kon li mu am war na ko mën a jëlee ci lii. Modou Fall, da ngay ñaan ñu lay may. Ci gàttal wax ji lu mu gudd gudd, da ngay ñaan ñu lay may, da ngay tagg ñu lay may, da ngay martaat ñu lay may. Loolu maanaam noonu lañ ko mën a gisee. Ñun patriotes yi nag dañoo yor suñu métier di ko liggéey guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Mais heure bu jàmmaarloo ak yéen jotoo, dañuy jàmmaarloo ak yéen. Heure bu jàppale Ousmane Sonko jotoo, dañ koy jàppale. Nit du naaféq, nit du saytaane. Lii laa am ci lu ma lay wax. Je vous remercie.
Salaamaaleykum wa rahmatullah askanu Sénégal. Siyaar nañ leen, màggal nañ leen, am nañu mbégte, am nañu tawfeex. Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, Ismaïla Madior Fall, li nga seq ak Aïssata Tall Sall, loolu suñu yoon nekku si. Li ngay jéem a def ne da ngay jéem a théorique. Ismaïla, yaa ngi bëgg mel ni Mansour Faye de. Mansour mi nga xamante ne ngeen toog ba heure bu leen neex ngeen di ñëw naan da ngeen di soog a jéem a mel ni ku ñuy lëndëmal quoi, naan da ngeen di jéem a leeralal. Mansour noonu la defoon, ñoom ñu ngi ko laaj gauche, moom mu dem Dakar ga di wax ay waxi ceeb. Ismaïla Madior Fall, nekkal nit. Yéen kulunaay doo leen def lu ne jëy ci sunu askan wi, ngeen ñëw fii taxaw naan da ngeen di taxaw ci télé yi naan da ngeen di jéem a lëndëm. Ñun yeewu nañu, xam nañu askanu Sénégal, xam nañu lu xew de. Yéen da ngeen jàpp ne jamono ji ngeen ñu jamono ji ngeen nekkee woon jàppe ñu ay dof. Yéen ay dof yi. Ismaïla Madior Fall, yow yaa dofe. Yow xaaral, sa bës a ngi ñëw. Yéen ñëpp seen bës a ngi ñëw. Askanu Sénégal teg nañ leen bët, askanu Sénégal bàyyi nañ leen xel, fàttewuñu kenn nag. Cuuc mi fàttewuñu ko, cuuc mi fàttewuñu ko, borom cocktail molotov fàttewuñu ko, Antoine ñàkk jom fàttewuñu, Amadou Wuri Tapi Ba fàttewuñu ci kenn ci yéen. Yéen mënu leen ñoo lëndëmal. Justice a ngi leen di xaar, seen bës a ngi ñëw, tee leen rek, tempo tempo, kenn ku ci nekk di nga ñëw leeral sunu askan. Yéen kulunaay ngeen toroxal ñu, toroxal sunu askan, ah, yàq sunu économie. Ngeen bëgg a taxaw ànd ak seen baay Macky Sall nga xamante ne moom jugement international lañ koy def moom. Yéen a bon. Ismaïla Madior Fall, bu ñu yab de, nekkal nit laa la wax, da nga xaar sa bés, soof nga torop.